Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Oumou Sow, balonte ngeen ak, j'espère que sincère na.
Non, baalante wuñu àq nag. Xam nga dañoo bokkul jëmukaay. Su ma sañoon affaire sax yooyu, wax dëgg Yàlla, duma ci waxaat.
Ci balonte àq rek la ñuy wax.
Non, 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 dañuy wax leneen parce que tamit sama time bi dama ko bëgg a use si leneen. Xam nga man dama am time bu bëri, yow mii. Bamba, billaay, waaw, du ma bëgg di waxaat ci yooyu noonu.
Je comprends bien.
Damay bëgg romb rek, man tàllal rek.
D'accord, kon dañuy wax ci sa borom.
Xam nga da ngaa yeru.
Dañuy wax ci sa borom.
Nga da ngaa yeru, yow da ngaa yeru, dama lay seetaan nga yeru loolu. Waaw, demal foofu rek, nan dem feneen waaye. Wax ci actualité.
Waaw, c'est vrai, parce que man maa yaakaaroon ne balantu ak am na et que.
Am na yoo xam ne du actualité nag, dañuy nañ dem ci actualité.
Waaw.
Bis bu la xasaara boobu la bis dem naa, xam nga.
D'accord, alors yow Pendo Guissé, sa borom kër, yan qualité moo la gën a neex ci moom? Parce que gis nañu ne Pendo est heureuse, macha Allah, ci sëyam.
Barki Seydina Muhammad. Bari fayama ak ma gàmmu fayama fayama sini càmma njogu menge géey ki la fekk fi nga toog foo ko xalaatul woon mu takk la, kooku benn munoo koo fay. Fi ñëpp doon ñii naan du amaat, ñii ne dootul am, foofu lan la fekk. Fekk heureuse boobu moo loolay tax nga heureuse. Xam nga léeg-léeg nit heureuse heureuse du sax te heureuse
Waaw.
See may dégg. Léeg-léeg nit reetaan te béggul.
Bu baax. Bu baax.
Bamba, léeg-léeg nit ree te béggul. Léeg-léeg nit nga foogoo ne mi ngi sant Yàlla te santul, sant béggul, waaye béggul. Barki Seydina Muhammad. Mais heureuse, c'est dans le cœur. Am na benn moment, c'est le cœur qui parle. Sa jëkkër boo demee bu tudd, boo bëggee tudd turam, Diouf Racine di reetaan, doo war a xam ni kontaan nga.
Parce que musuñ la gis ngay def yooyu. Pendo maintenant dafay gërëm jëkkëram fépp, dafay sinap fépp. C'est-à-dire que Mi ngi wane bonheur bi muy dund.
Maa la wax lii. Voilà, bonheur nag boo koy dund, booy dund bonheur, man bonheur bëgguma mu yem ci ay wax, na yem ci ay jëf, du wax rek parce que ku mu neex, mais ku mu neex nga toog sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, dama bëgg sama jëkkër, dama bëgg sama jëkkër. Non, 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 man gëmuma loolu. Nit dina wax loolu sa fekk gëmu ko, wala li muy wax neexu, mais man li may dund, barki Serigne Babacar Sy Malick, dëgg la ci man. Li may dund nii, bonheur bi may dund nii dafa nekk dëgg, damay kontaan parce que tout le temps damay am envie di waxtaan ak moom. Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax?
Baax.
Man tam ma di ko defal, mu di ma defal. Waaw, kon du ma ree.
Macha Allah, kon nag Pendo mi ngi soog a Pendo Pendo ngi soog a bëgg de kon.
Moo tax may laaj, may ñaan rek. Ay lakat jaaxu. Non, non, pourtant dafa fekk rek ne fi mu ñoree, lu ñor tàbbee ma gënal lu ñu gësam andi yi dafa ñor tàbbi.
Macha Allah.
Du dëgg.
Macha Allah, ah waaye kii yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Yaa kay, loolu rek laa ñaan nag, cet boobu daal laa bëgg Yàlla lafal ma ko, te ku ci ku ko gis rek di ma ñaanal, du dëgg, di ma ñaanal, di ko ñaanal. Voilà, di ma ñaanal, di ko ñaanal, loolu daal laa bëgg.
Moom
parce que nag lu dem, suñ borom ko yóbbu.
Waaw, dëgg la.
Lu taxaw, suñu borom ko taxawal.
Ndeysaan.
Te sénégalais du ñaanal mu ko nit mu dem. Ñaanal leen ma rek pour ma dem. Ay toogal ak Yàlla bu la cat dugg ak yow léegi da te surtout ñag ñi nga xam ni léeg-léeg ma gis ndeysaan ay affaire yu yàgg la sax ñu dugal ko ci benn woy la, woy bu yàgg ndeysaan, boobu amaguma sa jëkkër, ma naan ko ku dagg oo bi, benn waa ji ko woyoon la, woy bi génnagul sax, mi ngi ci waa Gelongal, am ko dugal naan kii moom bi ma amee jëkkër ba léegi dafa soof. Ku célibataire bu sonn na ngi noonu.
Wallaahi ndeysaan.
Nekk célibataire dafa metti, te jigéen nag laa gis jigéen di yàq jigéen ci internet bi.
Effectivement.
Ñu mer dañu bari, ñi mer dañu bari lool. Man da gis nga keroog bi ma gisee xale bi Marie-Louise Diaw.
Marie-Louise Diaw.
Sol yére boobu, barke Khalifa Ababacar, sama xol bi daa mel ni glace, dafa mel ni damaa bokk ak moom ndey ak baay, tellement que gisu munuma woon xalaat ni man sénégalais taar boobu noonu, macha Allah, laf cat sama cat ak sama catal morom mi ngi ci sénégalais ba pare, xalaat boobu moo am ba sol loolu mu sol noonu. Après nga dégg ku nekk di wax du suñu aada ak du suñu cosaan. Ñun buñ toppee suñu aada rek, kaay ma wax la ñaari baat, nguuka la ñuy def de.
Kon da nga gis ne am na méchanceté ci biir sax.
Ay gratuite.
Ci sëyu Marie-Louise Diaw sax.
Non, non, dama ko gis man ci interview ñuy def ay ñuy interview ay nit ñu nekk ci mbedd mi naan non, deful suñu aada, mais lu seen yoon.
Mais kooku dafa rafet. Yow li mu def noonu, kaay ma wax la, barki Muhammad, ku béggul ci loolu dootoo bég ba keroog yamal xiyaam. Mooy comme nga gis fenn gis di wax ci jëkkëram, nga toog ci sa clavier, sa xol naqar yi, nga ne kii def maa soof. Yow mi koy wax yaa ma gën a soof. Yëkkatil beneen bi. Te célibataire nga, moo tax nga mer. Am na ñoo xam ne dañuy mer. Bamba, ñi bég bëriwul. Ki bég xam nga mooy kan? Mooy ki gis lu rafet mu kontaan ci.
Dëgg naa dëgg waay.
Ki bég mooy xam kan? Mooy ki gis lu rafet mu apprécier. Ki bég mooy ki nga xam ne bu gisee nawleem am lu rafet mu gën ko koo bëgg. Barki Khalifa Ababacar, Marie Louise keroog dafa seddal sama xol bi ba léegi photo yaa ngi sama téléphone. Barki Alaaji Malick.
Ndeysaan.
Waaye yow, am na loo xam ne dama ne ku soxor munu ko waay.
Da nga ñàkk kiñaan.
Waaw, nit day nangu.
Kon bokkoo ci ñuy critiquer woy liñ ko may dafa bëri, 30 millions, ñaari oto.
Waaye yow moo yow milliard dina fi dugg. Yow it xale yu rafet yi nekk si yow tam, ñun Sénégalais dañuy rafet nag de. Xale doon jongo ma de, ma ne ku ci mën a takk jabar, boo ko mënee may 1 milliard, jackpot la loolu. Na kenn may 1 milliard, jackpot. Ku ko am na ko def. Ku ko amul na ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Mais bu ko bëggee soxore ki ko ko may, Yàlla dina ko yokk de. Te kooku jëkkër ji dafa baax, dafa firi. Xaw ma nu mu tudd. Pape Cissé xaw ma. Kooku dafa firi. Marie Louise Diaw jongo ma loolu, tubarkalla masàllaa. Xale bu rafet boo xam ne kaasu ataaya sax doo ko néega jox nag, doo ko néega teg ci loxoom nag. Mu rafet lool na te jar 30, kooku ëpp na 30 millions de. Pape Cissé, bu dee yaa ngi may dégg, yokkalaat ko yeneen 30 muy 60, parce que jar na ko.
Mu jar na ko.
Waaw kay, Yàlla leen Yàlla lafal cat. Sénégalais yi dañuy wax loolu te bàyyi critique bi. Li mu sol dara nekk ci lu dul rafet. Xale yëpp sol nañ yére yëpp ba pare. Marie Louise mun fi woon solaat dara. Man fi man lii mu sol nii nag, damay xaar fi ni maa ngi xaaraat keneen ku solaat leneen de.
Keneen ku solaat.
Keneen kuy solaat leneen rek na solaat leneen, mais li mu sol rafet na te nan ko bàyyi mu doxal.
Ndeysaan.
Nañuy bàyyi nit ñi ñuy dem.
Macha Allah.
Mais lii ma wax ni sax di nga dégg ko si ni xoolal message ñu message ñi rek nag, surtout yéen célibataire yu dëgër yi noonu te xam ne xaw a yàggaale. Am na célibataire yu yàgg.
Célibataire ñu yàgg ci célibataire.
Ñu yàgg ci gars yi moom. Am naa ci xarit, dama ci am xarit.
Ah, am nga ci ay xarit.
Ami Caam, waaw. Ami Caam, xam nga bu dëgëri kër ci célibataire yi noonu noonu noonu.
Yàlla
Su benn gisee di kontaan ni da nga dafa fa yaay commentaire naan yow moom da ngaa sooflee, kii moom dafa ëppal, maa tay dama am lu kenn amul.
Waaw, comme bonheur wane ko.
Comme bonheur wane ko yow it. Sa waay Bamba, nañu waxante dëgg, dara nekku fi na xol yi féex. Mbaa xol yaa ngi féex.
Mais moom nga demoon seeti ko bi nga ñëwee ñu lay filmer ci aéroport bi, xamoo.
Waaw, non sen si rek mooy non sen si ma lay wax ni.
Xamoo ñan la ba tey.
Xaw ma ñan la, bàyyi naa leen ak Yàlla. Ñooñu moom baalu ma leen si korte gi.
Heureusement ba filmer nañ lu baax ah, parce que
Filmé nañu ku njàpp waaye may xotti la ma xotti ci aéroport ba, tubarkalla, daal di sol jean boo koŋ. Dëgg neexul, takk ay tërënik. Ay kii laa takkoon sax, nu tudd ay tim. Sama jëkkër jalaa ko nuróo leen. Mu jox ma ay tim, ma sol ko, daal di sol blouson di njàpp ci aéroport ba. Maa ngi doon dem ci firiñ sob ba di jënd parfum.
Ndeysaan.
Muy filmé ku baax waaye kuy xotti. Ku am ñaanu way jur.
Macha Allah, su comme ñaanu waajur ku bëgg yaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.